Leen tegal photo.
Naby Vision.
Jour bi ñuy génnee Barthélemy ci mairie bi, femme yéen déggoon ñiy def interview di wax seen naqar ci biti, saaga ndey boobu ngeen dégg ñu daggal le premier ministre Ousmane Sonko. Ndaw si photo ngeen koy gis nii, moom mooy boroom saaga yi. Léegi nag procureur moom li ci des pour injure publique, parce que tamit nit ñi il faut ñu yar leen. Lii mënuñ ko bàyyi mu jàll, procureur na def li mu war a def, parce que yenn yi xamadi la ak yarade ko.
Salut les patriotes, j'espère que vous allez bien. Ginnaaw bi ñu sante Yàlla, dañuy julli ci yonent bi, di sant suñuy wayjur, di ñaanal Sénégal Yàlla na fi jàmm yàgg. Di wax ni nii gars yi déterminé, macha Allah, jëmale Sénégal 2050.
Naby Vision.
Yàlla na leen Yàlla jàppale, Yàlla na ci Yàlla suturaal, Yàlla na ci Yàlla aar, macha Allah, ba bépp sénégalais gis boppam ci nouvelle gouvernement bi nga xamante ni suñu borom moo leen tabu te Yàlla rek tax bëgg Sénégal soppeeku xar kanam bi. Gars yi ba bërki démb gis ngeen Barthélémy Dias mi ñu raje ci kii bi, comment dirais, ci mairie de Dakar bi, parce que yoon moo wax li mu wax rek quoi. Xëy na moom moo am ak yoon problème ba tax na mënatul jiite kenn ci maire de Dakar, macha Allah. Bi ci topp, gis nga femme bi taxaw flagrant ni Ousmane nangam taan. Soxna si, soxna si, billaay boo xamoon ci li ngay dugg, waat naa ci Yàlla ni doo ko def quoi. Parce que lii reewande weesuwul lii taxaw flagrant nit ñi kii yow yaa yow moom laa gis ci histoire Sénégal politique nga taxaw daggal nit ndey ba ñëpp xam ni yow la, yow soxna si. Mais nag yoon moom nekkalu fi kenn, ñëpp la fi nekkal. Comme yow yaa taxaw flagrant ci micro yi daggal saaga ndey président Ousmane Sonko mu sell mi, waaw loolu yoon lañ ciy xaar. Yow soxna si di nga xam ni reewande daal am na neneen beneen façon buñ ko war a defee bu bokkul ak taxaw micro yi wër la ngay yow ki ngay dagg ki ngay ki ngay ki ngay ki ngay ki tax ngay daggi saaga ndey kooku amaana.
Naby Vision.
Moom ma nga tal leneen lu dul ay saaga ndey. Yow nga taxaw doon jigéen, jigéen ñu xame ko ca waañ wa, jigéen ñu xame ko ca toppatoo jëkkëram, jigéen ñu xame ko ca keppaar ga muy xool di saytu li kër gi am ak li kër gi ñàkk. Yow nga taxaw ci ay maire di saaga nit ñi. Waaw baax na, yow incha Allah dinañ taf say photo. Yow bu la yoon téye lo tegee loxo di nga wax yow kan nga yab. Waaw. Yaa ngeen jëf gars yi, loolu benn phrase la bu ma doon wax ci ndaw soosu nga xamante ni ndaw su arrogant la quoi, ndaw su xamadi sax quoi, mais nañu dem, Yàlla baax na. Gars yi bi topp président Ousmane Sonko mu sell mi ak premier ak président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, macha Allah, ñi ngi def liggéey bu pertinent, liggéey bu am solo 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 ci Sénégal. Di leen wax ni daal gars yi nañu jàpp taw bàyyi te xam ni Sénégal incha Allah lépp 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 dina baax. Gars yi ma ñëw ci Aliou Tine, ma ñëw ci Aliou Tine parce que gis naa ko mu taxaw di wax waaw assemblée bi di wax et cetera et cetera, gars yi ni ñuy jàppe gars yi. Non mais Aliou Tine, man de yéen dama xamul ban façon nit ngeen, wax dëgg neex Yàlla ci Sénégal gi man ban façon nit laa xamul ban ngeen. Pourtant Ousmane Sonko biñ koy raje fële mu nekk, waaye yéen boobu foo leen nekkoon ak ngeen waroon wax biñ koy dàq assemblée di ko fa génne, boobu foo leen nekkoon.
Naby Vision.
Biñ koy jàpp di ko malmené ci affaire Adji Sarr, boobu foo leen nekkoon. Bi ñuy dissoudre partem di taal permanence am, boobu foo leen nekkoon. Gis nga Ousmane fi mu jëm, doomu aadama du ko xam. Dinañ leen junj te incha Allah Yàlla dina ko àggaleel yan wi. Bi mu neenu nanu focus ci moom, moom mooy candidat tey, moom mooy candidat suba, moom mooy candidat ginnaaw suba. Pourtant ñëpp jàppoon na ni moom la. Ba muy def ay vidéo am tàgguwul kenn. Bam naan bu ma tolloo fii ci jàpp bi génnee leen ma vidéo bi, génnee leen ma vidéo bi. Boobu yow ku la ko waxoon tey ni la bi def na ay séquence Bassirou Diomaye Faye lay tabu comme un candidat, yow doo ko gëm. Aliou Tine, Ousmane fa mu jëm yéen xamu leen ko, tuuti ngeen ci pour xam ko.
Da ngeen di xëy rek Yàlla di ko suturaal, muy teg ay point di dem. Te incha Allah noonu mu defoon Bassirou Diomaye Faye nëbbub suñu borom, noonu lay nëbbee Sénégal di ko liggéey ba xëy Sénégal sotti. Incha Allah li muy def dina ko def avec partem, avec ñi mu àndal ba keroog Sénégal di sotti. Te yéen ñi nga xamante ni yéenay nangu tey te ngeen doon ay bañu démb te seen ay pexe jubul moo tax ngeen nangu tey, yéen doo leen ci xam dara. Soxla wuñ leen ngeen def ci, soxla wuñ leen ngeen wax ci. Xeex bi dañ ko xeex ba agsi fii tey ñun waa Pastef.
Naby Vision.
Comme Sénégal nag dëkk la boo xamante ni neexu la waxee, en plus que ça dëkk la boo xamante ni xam nga ku ma am ndey ku ma amul ndey moo fi doon dox, te loolu moo fiy jeex ba tax na tey ku ne di tëb di dal. Barthélémy Dias campagne yu mujj yi lan la def? Est-ce que yow génn nga wax ci? Attaqué na ñetti yoon convoi Seydina Ousmane Sonko mu sell mi. Am na boo xamante ni man mii ànd naa ci muy Abass Fall. Dernier ñaari oto yi mujj lañ attaqué Baobab. Ñu dem Saint-Louis gor fa ay nit. Mais foo leen nekkoon? Lu tax waxu leen ci? Ah, yoon ñëw ni ko Barthélémy Dias mënatoo jiite maire de Dakar parce que yow da nga amee justice problème. Mais ngeen ne fi bëgg a jël mbir mi dëgg ci dugal Ousmane Sonko, lu ne ngeen kii ko ci. Ah, moom moo doon fëgg dënn naan maire bi xaw mën naa perte député waaye maire ak yi. Barthélémy Dias dañ lay génne ci maire bi sànni la fële te bant du tàkk. Billahi wallahi taalaay. Nañu nekk ay nit te ñu jéem a xam ni àdduna Yàllaa ko moom. Li boy naan c'est Dieu, c'est pas les marabouts, c'est Dieu la. Billahi Yàllaa war a defar Sénégal, moo tax mu tekk ci loxoy ñoom Ousmane Sonko mu sell mi président. Noppalu leen gars yi, loolu naa ne woon naa am lu ma ci sànni tey rek ay phrase yu ndaw vraiment di leen wax ni bonne continuation, Sénégal dina baax ba faw ba faw incha Allah. Jërë ngeen jëf.
Sama vidéo bi nag damay ñëw ci soxna si ma taf ak grand bi ma taf.
Naby Vision.
Soxna si dañuy jëlee jóg ki nga xamante ni moom mooy Barthélémy Dias ca maire de Dakar, muy def conférence de presse ñu ko koy tere, muy wax ci micro ba saaga ndey Ousmane Sonko, ba saaga Ousmane Sonko saaga bu ñaaw. Ma gis naa patriote yi koy tegaat, man duma ko tegaat parce que fi ma toll ci Ousmane Sonko la. Du ma seetaan saaga kàddu goo xam ne ma koy répété waat. Mais Sénégal yëpp gis nañu saaga gi mu saaga Ousmane Sonko, di saaga gu ñaaw a ñaaw a ñaaw a ñaaw. Ki ko saaga woon yaayam du ko neex. Lan la la Barthélémy Dias defal ba mu jarale yow nga jël saaga gu ñaaw gi teg ko ci deru Ousmane Sonko, naan ko jaam la, naan ko nangam la, jël saaga bu ñaaw teg ci deram. Ma wax benn nit, xaw ma patriote la, xaw ma sama mbokk patriote la, xaw ma, mu ne danga kaa woo ne ko maa ngi jéggalu, ba ma koy wax xol bu tàng laa ko waxoon ndax damaa meroon nag nangam. Ah, boo meree saaga ndey ngoo koy àggale. Soo meree kon saa yoo meree kon saaga ndey nga ci mën a teg ak ku mën a doon.
Naby Vision.
Doomu aadama mënul mer ba maîtriser boppam ci waxam, ci kàddoom, ba bu ëllëgee du réccu ay kàddoom. Parce que gis nga ne patriote yaa ngi taf sa vidéo di la taf, yaa ngi na fang na dàng ci écran yi, sa image yëpp leer, nga mën a ñu mën laa ràññe la, fekk la fa nga jàpp, fa nga nekk, ñu jàpp la yóbbu la ci kaso gi parce que li nga wax dafa ëpp. Léegi nag nga ne da ngay regretté wu ne dama juum, ah, ne ba ma koy wax dama meroon di jéggalu président Ousmane Sonko, te ba ngay saaga waxoo président Ousmane Sonko, Ousmane Sonko nga wax. Jël kàddu gu ñaaw, jël saaga gu ñaaw teg ko ci. Dama ne képp koo xam ne yaa ngi saaga nit, saaga woo nit kooku, sa yaay nga saaga ak koo mën a doon. Reewaange jëmul fa mu dëkkul, fa mu jëm, fa mu jógee la dëkk. Nii lañ leen yare. Gi nga doomu aadama bu ñu ko yaree saaga ndey, wallahi azim, fu mu dem lu lay wane, fu mu dem lu lay wane. Insulte, c'est l'arme des faibles. Képp kuy gis muy saaga dafa faible.
Naby Vision.
Képp koo gis muy saaga respecté wul yaayam, respecté wul baayam, respecté wul ay kilifaam. Ku saaga kilifaay jàmbur, respecté woo sa baay, respecté woo sa yaay, respecté woo sa kilifa yi.
Parce que ku respecté ndeyam, respecté baayam, du saaga kilifaay jàmbur. Nan nga mën a rombee sa baay sa kër ga, romb sa yaay sa kër ga, jël yaay jàmbur di ko saaga, teg ko fan ci lu neex benn politicien? Ban politicien moo ma jaral man may saaga koo xam ne ni sama yoon nekkul ci moom? Ousmane Sonko jarulul may saaga Barthélémy Dias. Ousmane Sonko jarulul may saaga benn politicien. Dinaa ko défendre nag de ci kàddu yu ñaaw yu ñu koy teg ci kawam, lu ñu wax ci kawam ma défendre ko, mais du ma saaga benn politicien parce que dama respecté sama ndey ak sama baay. Parce que jomm naa ñu may jàpp di ma yóbbu ci kaso ndax ay tëj ay saaga. Yow nekkoo dara ci mairie bi, bu fekkee yaa ngi liggéey ci mairie bi, ab balekat nga ci mairie bi. Ñuy jëlee Barthélémy Dias yoon teg ko loxo di ko fa jëlee, muy def conférence de presse di def ce qui est illégal. Yow nga toog écran ñëpp di la gis ngay saaga Ousmane Sonko nu mu la neexee, taxaw naan damay jéggalu. Kon bu la neex heure bu la neexee saagal Ousmane Sonko ba mu neex la, nga taxawaat ci écran yi na non dama juum parce que nangam ak nangam. Jigéen nga waroon a saaga, kaddu saaga saaga ndey, kaddu saaga ndey warutoon a jógee ci yow parce que jigéen nga. Ci keneen la waroon a jógee, mais warutoon a jógee ci yow.
Naby Vision.
Moo wax sama mbokk patriote bi ne nañ la jéggal, man jéggalu ma la de, te su ma sañoon ñuy corriger la yow. Ñaanu lu ma kenn kaso, mais reewaa ngi képp ko ko wane dañ laa war a corriger. Lu mel ni premier ministre de la République du Sénégal nga jël saaga ndey bu gën a ñaaw ci saaga ndey teg ko ci deram. Léegi boo ko defoon jamono Macky Sall tëj nañ la ci kaso bu yàgg. Boo ko defoon jamono Macky Sall doo fanaan sa kër, doo laal tànk, sa tànk du laal suuf. Gis naa sa benn vidéo nga damay jéggalu le président Ousmane Sonko. Yow tooñoo président Ousmane Sonko, c'est le peuple sénégalais nga tooñ parce que seeni premier ministre nga saaga. Reewaa nga jaru ko benn politicien bu mu leen dugal ci yenn tuuxu doone. Bu ëllëgee buñ la jàppee kaso, buñ la jàppee tëj la ci kaso gu politicien bi la la man def, mënu la ñaanal ba ñu gën la. Buñ la xasee ba jugé la ba tëj la, politicien mën ci yow dara, da ngay tëdd sa peine force ci benn saaga ndey boo xam ne ni jaru ko woon. Nit day mën a canaliser boppam bu nekkee ci benn mer. Day ngay canaliser sa bopp bu ëllëgee doo wax looy toog di réccu. Te yow xam nga ne dangaa réccu actuellement, te yow am na ne dangaa menacé wu, yow xam nga ne dangaa tiit ndax xam nga ne à tout moment mën nañ la convoqué, laaj la ay justification ci sa saaga yi nga saaga. Bu boobaa looy wax?
Naby Vision.
Barthélémy Dias dama saagaloo, wala Barthélémy Dias leen doon génne ma mer saaga, ñu ne ko lan nga ci teg, foo ko teg? Caaxaan baaxul. Politiciens yi moytu leen leen, dañ leen di dugal lu kaso. Barthélémy Dias a ngi nii, ay garde corps a ngi nii, ay garde corps a ngi nii, ñu ngi leen di juger, mënu ci dara. Bu ci mënoon dara duñ leen juger. Yow en tant que simple citoyen, yow xam naa sax dañ la yëg, yow yëgoo sax, xam naa sax riir maa jox rek nga ñëw dugg ci biir mairie bi. Say ñaata moroom nga nekk loon foofu? Jël saaga gu ñaaw teg ko ci deru Ousmane Sonko, bëgg a taxaw naan ñoo dañuy jéggalu nangam ak nangam la. Dafa yomb ku mu neex toog saaga Ousmane Sonko ba pare toog ci écran yi ne dama jéggalu. Man jéggalu? Vous foutez de nous quoi, loolu mooy problème bi quoi. Ousmane Sonko daal moom ndeyam daal jëriñu dara, ku ko neex saaga ndeyam ba mu heure bu ko neex. Yaay Ousmane Sonko lu si yoonam ci mairie bu Ndakaaru, ba nga taxaw biir mairie bi Ndakaaru di saaga yaay Ousmane Sonko.
Naby Vision.
Sunu yaay Khady Ngom nekk fële ca diwaanu Casamance, yoonam nekkul ci politique, mu nekk fële di jaamu Yàlla di ñaanal doomam. Yéen saa yoo leen meree tudd nu ko, tudd ay cëram nu mu leen neexee, ba pare toog di jéggalu romb sa loolu du rewaan. Ba pare toog naan damay jéggalu wala damay jéggalu parce que dama meroon naa nga mën a am. Kon saa yoo meree yow saaga ndey nga ci mën a teg. Seen rewaangu gi dafa ëpp. Mais nag mënu leen ñàkk réew ndax ki ngeen àndal moo njëkk, moo leen njëkk wan yoon wi. Parce que moom mooy taxaw publiquement nit ñi di ko ci mu ne ku ma waxati Sonko nangam man nangam sa ndey, ku ma waxati Sonko man nangam sa ndey. Kon koy si moom ngeen ko jànge. Caaxaan baaxul, ba leen font yi ngeen nekkee. Képp ku ci jàpp corriger la ñaari yoon, saaga yi day arrêté say dakk. Toog di saaga Ousmane Sonko nu mu la neexee dafa war a dakk ci réew mi. Ousmane Sonko n'est pas n'importe qui dans ce pays. C'est l'homme incontournable dans ce pays. Li mu def ci réew mi min def defu ko fi.
Gisuma benn politicien bu am dayoo Ousmane Sonko. Man boobu bu ma juddoo yàggul de, mais wallaay azim, Ousmane Sonko gàcce ngalaama, yaa yey jégalu de.
Naby Vision.
Man nag da nga di yaay, yéenuma la dara lu ñaaw, mais xoolaata sa bopp bu baax, moytu leen politiciens yi.